Ok. Bon, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal ñëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sunu ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Bon, Malick Thiam, li ngay wax ci mbiru Pikine, comme nu ko rek, communication rek moo jaxase Pikine. Waaw, parce que communication, waxuma la Pikine, mais mën na taal dëkk, mën na jaxase dëkk. Communication moo tax ñu bëri ragal, waaye ku ne xam ne ni Ama Baldé doomu Pikine la. Man su ma leeroon ne benn victoire moo nekk ci entre Ama Baldé, Modou Lo, man ak Tapha Tine, man jaral na ma jox ko victoire, parce que roi des arènes la, titre la, jaral na ma sama ma ñàkk ko, parce que lu waral loolu mooy Yàlla def na nekk naa champion d'Afrique ci ba may nekk xale major ma. Yàlla def ma jël saabu d'or, Yàlla def ma nekk meilleur lutteur, tegle ko teglewaat ko, Yàlla def ma nekk roi des arènes. Kon titre yi ñu teg ci ndomba tànk yëpp takk naa ko. Kon damay bëgg tamit suma rakk ñam, maanaam cafta boobu lu muy saf. Yàlla xam ne ni ba combat passé, guddi googu nelaw ma, parce que ndax yéene. Te tey man su ma déggoon communication yi mu demee, su ma déggul woon mën naa bañ a dem. Te bu boobaa tamit aussi.
Mooy Balla Gaye.
D'accord, incha Allah. D'accord, benn problème, jaajëf ko comprendre nga. Kon tamit aussi que ni li muy xaree ñàkkoo, ñu ngi ñaan tamit aussi boo ñaanu ci tool Yàlla su moom defal ko ko, parce que am na benn message ma lancé woon na leen waa ji warul mu mën a daan daan leen, mais ba léegi nag te ko lu waxee dërëm bi génnu gaal gi, léegi amoon nañ santante ko. Ama suma rakk la, na liggéeyaat, dem bu fenn day soog a door. Bu xoolee ci man ak fa ma jaar, non, warut a découragé. Waaw, man fa ma jaar jaar, mbër yëpp mën na ci tirer, mën na ci exemple, waaw, mën na ci tirer leçon. Voilà, parce que jaar jaar bu tar laa yor, mais su ma tee ak suma gëm ak suma tan rek, ba mu jotee dafa yomb, Yàlla su ma ko jox dara weesul. Ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te àdduna dafa gàtt. Am na loo xam ne jaaru ko fi quoi, jaaru ko fi, lépp dafay passé te jàmm Yàlla bi dafay des, voilà.
Alors Eumeu, bi nga dugg see, maa ngi koy wax léegi, da nga dóor tréy, Pape dóor tréy, mel ni soldat bu jëm ci xare. Ma ni dafa mel ni mission commando la Eumeu bëgg a wane ni ci loolu la jëm. Lan ngay wax ci loolu ak ni nga dugg see tréy bi?
D'abord damay nuyu armée bi yëpp, rawatina nag commando yi. Man kodo laa, waaw, góor fit, xam nga, waaw, xam nga moom ku ne xam ne ni Eumeu Sène moom commando la quoi. Moom saa yi dundu militaire yi laay dund quoi, dundu commando. Du nuyu armée bi yëpp nag, xam nga, di nuyu tamit aussi que ni, xam nga, service d'ordre bi nekk yëpp tamit ñu leen di nuyu. Mais tenue commando bi, ku ko xool xam ne ku ma xam-xam ak commando yi, voilà, ku ma xam-xam ak commando yi. Et puis ci luñ jëm tamit aussi dafa laaj, xam nga, ñu nekk ay commando quoi.
Pikine mën na mission.
Waaw, waa Pikine, bon, mission moom foog ñu dox ko mu mat, incha Allah.
Alors, sur le plan de la préparation, Eumeu daan na préparé woo Sénégal, daan dem bitim réew waajal boppam. Mu mel ni combat bi pratiquement lu ci bari fii nga ko defee. Pourquoi option boobu nga xam ne tey demuloo bitim réew, Sénégal nga toog pour waajal sa bopp?
Waaw.
Ci yan loxo nga nekkoon en plus?
Waaw, xam nga tey li may wax rek, lu am bitim réew yëpp mi ngi fii. Leen rek moo fa am te amul fii, muy xëy na concentration bi, ni nga war a mën a toogee calme, waaw, nekk sa bopp concentré wu mooy xaw a manqué. Mais salle yu baax yaa ngi fi, te kër yi fi nekk ay kër yi fort lañ. Voilà, léegi diin yaa ngi fi te diin amul kaaw ba, xam nga, contact bi fi la nekk, xam nga, li lamb di laaj fi la nekk. Voilà, toujours loolu. Te dama sentir tamit aussi préparer combat bi fii ak sumay mbokk. Maa ngi nuyu tamit aussi coach yi, ku ci mel ni coach Kandji, ku ci mel ni Diallo, xam nga, ku ci mel ni ñoom Bolo, xam nga, ku ci mel ni Djigo, xam nga, suma coach yëpp maa ngi nuyu. Di nuyu tamit aussi waa Habib Ndiaye tam maa ngi nuyu bu baax, ci coach yi la bokk, di nuyu Paala, Père Boxaan, Baba, Sadio Ndiaye mi si ginnaaw, Père Moussa Diouf moom sama père la, xam nga, di nuyu Di nuyu waaw Pape Thiam ak ñoom Max ak ñëpp. Ah, maa ngi nuyu gars yi vraiment. Di nuyu tamit aussi waaw Baba Diallo, tudd naa ko, maa ngi nuyu baax. Di nuyu suma frère mbëri ñoo ñuy toog. Ah waaw, gars yi moom kontaan naa si ñoom trop. Lay boxeur tamit aussi maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na si. Mais gars yi toog nii ñoo may jàppale contact nii. Waaw, ñoom Mor Faye Latel, xam nga Boy Casa, Boy Diola, xam nga Gibson. Waaw, ñoom Max saa boobu ñëpp a fi quoi. Waaw, caatu caatu tay si la. Waaw, gars yi daal vraiment waaw.
Grand Badou Ndione.
Waaw, grand Badou Ndione tamit aussi ñu koy nuyu bu baax quoi, vraiment gis nañu jàpp ci. Bon, fii laa ko préparé ak sama gars yi quoi.
Donc boo waxee préparation, tudd Kandji, suñu xel yëpp day dem ci xeex, ndax moom boxeur la, te ki ngay dajeel ñëpp bàkke nañ ko ne xeexkat la, te ku mu dajeel nee na di nga ci takk rip. Démb maag Baye Balla bi ñoo ko laaj, nee na takk ci rip moom mënta ñàkk ci combat bi, te bu la nee puusal di nga puus may ko mu jàll wala mu rajaxe la dem sa yoon. Alors ci wàllu xeex bi, non est-ce que ñeme nga taxaw raag ak Tapha Tine bi nga xam ne loxo yi dafa neex lool, te nga xam ni Kandji mii xam naa ne boo ko indee sa wet xeexu Eumeu Sène bi moo tax nga woo?
Xeexu Tapha Tine.
Tapha Tine.
Moo tax xaa ngi juum de.
Waaw, xeexu Tapha Tine bi benn la.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu Xaadim suma rakk bu baax a baax, parce que dafa jógee ba Allemagne. Combat bi ni ko mu nekk suma sparring, nekk suma rakk ba pare, nekk suma kër si di ci def ak man sparring bu neex, di xeex man xeex bu neex. Pape moom tam aussi vraiment suma mag la, moom mooy suñu kilifa, mooy taawu kër gi, moom mooy dogal si kër gi, aw lu may dogal suma kër gi lépp moom la. Maa ngi koy santam bu baax, parce que bu dul woon moom tey mun nañ nekk leneen. Waaw, bu dul woon moom man mun naa nekk leneen, parce que tolloon naa ci dimension boo xam ne neex mu woon téye, mais Yàlla dafa def mu am kattan mën a dima kar di xeex ak man, xam nga nekk mag bu bëri doole, xam nga loolu moo ñu may sens ñun ñëpp, parce que bu jàddoon rek ñun ñëpp dañuy jàdd, te boobaa dañuy naqaree téye. Mais dafa xar tànk tubéyam, jàngam bi yàqu nañu, mu ñuy wëri gérer ñu tey bu toll fii. Kon maa ngi lay sant bu baax. Ah, da waa ko ñu ci Xaadim maa ngi lay jaajëfal. Waaw, Kandji depuis ma nekk xale, âge de tout tànk, man Pikine ñi ñoo ma formé, ma ñëw formé, ñu ngi nii toog, ma nekk tout tànk di téye seen i ngemb di ànd ak ñoom, sama papa sax ñoom àndal ba man ma ñëw ñu judduloo ma, ngénte ma, ñi ñëw ma ngénte. Balla Gaye numéro 1 moo fees suma xaru ngénte. Li Thierno Ndiaye di wax dëgg la, man ñi ma ngénte ñoo nekk nii, ñoo ma tàggat. Li ngeen dégg ci man yëpp, ma naan Boy Niang ak Ama Baldé maa leen ëpp sens, parce que li seen papa def ci man defuñu ko ci ñoom. Comprendre nga? Waaw, man ñii seen produit laa, ñi ñoo ma formé. Kandji ba may jàngal tamit booy bu ndaw laa, boobu bëreeguma ren, xale bu ndaw laa. Tey ñu bëri des fois dañuy am jikki jàkk ne Eumeu Sène mun na xeex, mënu xeex. Mbër mu yëga ci ring ñu def boxe kese, dinaa la dóor ba nga yaakaar ni yow fukki nit ngay xeexal. Waaw, man foofu laa gën a mën bëre, mais xeexu làmb des fois damay ñëkk ak làmb xeexam nu mu xawee jaxasoo, mais lépp tamit aussi ci préparation, ci waajal rek la. Mais Kandji moom maa ngi sant bu baax, parce que vraiment ku mu redressé ci xeex la. Dafay dem ba naa mu wutal licence nga ñëw boxe, nga essayé benn yoon boxe poids lourd. Moo tax xam nga gars yi dañuy nekk di wax rek, mais incha Allah dimanche lépp dina leer.
Wàccee bu la nee puusal nga puus.
Man waa ji mënoo puus doo virgule. Man mu ne ko wax, parce que ku ne xam na ni bëgguma di wax leen luy blessé doomu aadama, rawatina mu nekk suma nawle. Lu rafet rek laa mos a wax ci moom ci mbër yëpp. Ah ok, mais nag dégg naa communication bu baax, mais dimanche mënuma pousse doo virgule, incha Allah.
Balaa may jox suma gars yi ñu ñëw. Alors ñu bëri, techniciens yu bëri dañ naan bëre bi nañ ko jox Eumeu, xeex bi Tapha Tine moom moo ko moom. Mais Tapha biñ ko laajee nee na nañu bàyyi xeex bi fële, yéen ñaar ngeen bëre.
Waaw, loolu moom dañu koy nangu rek. Dafa moom na jàpp ni comme koy rek moo daa xeex, moo daa ko bëree. Mais li ma ko waxoon si signature bi laa koy wax, yàggatul te maam rek des si biir géew gi. Te góor balaa nga kaa yeb ñam ko, xam nga lu may saf. Tapha Tine umpale na ma trop, moom xamul lu may saf. Nañ xool jaar-jaar yi moom fu mu jaar ak fi ma jaar, nañu na xoolaat bu baax lu muy wax, ndax mbër yi gën a ës si làmb ji, mbër yi nga xam du ñuy yaafus, am naa fu ma jaar ak ñoom, te ñooñu am nañ fu ñu jaar ak moom. Man mënu ma di wax. Bombardier daanu ko, daan Bombardier, dama ko daan ñaari yoon. Balla Gaye da nga daan, dama daan Balla Gaye deux fois. Ñi nga daan ñëpp ñu ngi di jafe-jafe yëpp, man sama tànk sàll bi xam na ko. Kon suñu jàkkaarloo bi maak moom, Mu taxaw Lac de Guiers da ko daan. Lac de Guiers dama ko jàpp guitare ko mu toog. Yaa ngi dégg? Merci, jaajëf. Ok, kon bu ñu toogee maag moom muy wax ma noppi, muy wax ma noppi, respect moo ko jox la rek ak cër moo ko jox. Waaye nañu xool fu ñu jaar bu baax maag moom. Mënuñu bokk. Góor na balaa ngay ñam ko. Li mu wax na ko dëggal dimanche. Dimanche man maa ngi xaar Tapha Tine ci biir géew bi, dinañ wéet maag moom su bëti dinañ jàkkaarloo te arbitre dina génn suñu diggante. Ba ci 8 mètres ak 4 mètres jaru ko. Góor yàlla la muy góor yàlla, ñu ñaari si biir géew gi. Wax jaru ko. Dimanche yaa ko dégg, incha Allah.
Ban Eumeu Sène la waa Pikine war a gis dimanche?
Serein ñëw incha Allah ci kàttanu Yàlla li ñu war a ñëwee, di ñaan nag Yàlla mi xam ne nii moom moo yor ndam. Yàlla defal ma ko lu tax mu may may ndam, mais kii ñàkk tamit Yàlla defal ko lu tax mu koy xañ ndam. Ndam yi fi Yàlla suñu borom mooy xool ku ko neex mu jox la ko. Ñu ngi ñaan nag ci Yàlla suñu borom bis bi mu may ñu ndam incha Allah ci barke Yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam.
Baye Balla Mboup.